Jaa ngeen jëf sama gars yi, di leen nuyu, di leen ziar. Yàgg naa leen ko wax, mais bàyyiwoo leen ci xel. Ku bàyyiwul bàyyi gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, doo bàyyi bàyyi Ousmane Sonko, doo bàyyi yaayam. Alku nag mënul weesu ngay tekkale sa bopp wala tekkale say waajur, waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàgg naa leen ko wax, kii daa alku. Moustapha Diakhaté du nitu dara. Kii mënul bàyyi Ousmane Sonko parce que bàyyiwul gën ji mbindeef te mu ne jullit la. Buy wax nag dangay xam ni am na problème personnel ak Ousmane Sonko, naan fii ak 50 ans dañu war a fexe la tout ba jigéen dootul juróoti ku mel ni moom. Kon léegi dañuy jigéen dafa war a jur moom ku mel ni moom, buñ ko déggee bu baax. Kon moom mooy référence. Moom na ko leer ni am na ay jabar ak doom, mais moom du référence parce que du nit ku baax. Wax ju bon rek lay génnee ci gémminam, wax ju ñaaw. Ousmane Sonko la gën. Tey soo sañoon nga mel ni Ousmane Sonko, koo xamante ni dafa ñëw indi benn discours dugg ci xolu Sénégal, loolu mooy dagg sa xol ak ñi la ngemb, ñi nekk sa ginnaaw. Mais dara ngeen ko mënul parce que yow doo nit ku baax, doo référence. Bi nga wax yàgg ngaa wax nag ay toj-toj, waaye bés bi nga waxee ci yonent bi, jour boobu laa gën a génne ci yow, xam ne yow doo nit ku baax. Am na nag nit ñoo xamante ni nag ay nitu safara lañu. Voilà, ay nitu safara lañu doon ko ni nag Yàlla moo xam ku fay dugg ak ku fa dul dugg, waaye am na ñoo xam ne nitu safara lañu parce que dañuy yee fitna. Kon da nga bëgg ne ñi dee ñëpp Ousmane Sonko moo leen rey. Waa ana ki fen ba ay nit dee si kooku doo tudd turam? Ki fen ay tappale naan dañ koo violé, dañ ko def nangam te ndekete dara amu ci, kooku doo tudd turam? Te yàgg nga wax naan justice bi dafa tëddee njaaxanaay, ku ñu woon dem. Loolu lu tax du ngeen ko wax? Naa fekk yu bon yi. Lii rek a tax moo tax Sénégal du avancé cim.